Woon Thiès ci combat bu mag bi nga xamante ne nii ki ko doon bëre mu ngi doxoon ci diggante Laye Pythagore ak ki nga xamante ni moo di Tonnerre. Lamb ju neex joo xamante ni Tonnerre moo mujjee daan. Tonton Sidi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, du nuyu képp koo xam ne tey jii mi ngi leen di seetaan guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci liggéey bi ci làmb bi, vraiment di wisaare li nga xam ne à travers le monde, l'Afrique et le Sénégal, li nga xam ne ñun moom la ñuy def ci mbiru làmb. Kon nag tey jii bu ñu demee ba suñu làmb di egg fenn ba, c'est grâce à vous.
Waa di wax ni tey démb gis nañ stade fi nga xam mooy hippodrome Ndiaw Macodou, combat bu métti, supporters yi ñëwandoo, Thiès yëpp ñëwandoo. La moo tax, tonton Sidi, heure boo wootee rek Thiès ñëpp wuy si la?
Waaw, loolu di ci sant Yàlla mi nga xam ne moo mën lépp rek, parce que Yàlla def na daal jubóo nañoo mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm, te li ñuy def aussi dañ koy def rek pour vraiment jàppale jeunesse bi. Ñoom it comprendre nañ ko. Gis nga Thiès yii ma gis ngeen Dakar mu am fi ku bëree dem ñibbi, yooyu amul Thiès. Ñun départ ba ba fin ba public bi la ñuy toog en tant que amateur. Bu tasee ñu jóg jàppale ñu ci chaise yi, te dañoo fayoon seen billet bi ñuy dugg ba pare ñaanal ma pour que la prochaine fois ñu mën a am ay journée yu neex. Loolu rek, monsieur Ndoye, maa ngi lay gërëm di la sant. Donc loolu rek ku mu doyul dara doot la doy. Tey jii nag ku nekk xam ne gala bu mag moo am, Jëri Ngoone di ko organiser pour la première journée. Ba pare nag suñu doom, suñu jalbaat, suñu xarit Ambulance jóge ba Thiès ñëw fii, te ku nekk xam ne Ambulance produit la boo xam ne man maa ko génne ci làmb. Looloo tax waa Thiès yëpp jóg nga ko. Ñuy ñaan Yàlla aussi ñoom ñëpp ñuy bëre mook armée yëpp suñuy jarbaat lañu, suñuy doom lañu. Mais nag tey Yàlla def na nag dañoo ñëw pour indi Ambulance, di ñaan Yàlla nag ndam li ñu bi Thiès.
Waa ci Ambulance moom nga xamante ni buñ ko déggee tey ci làmb, ki nga xamante ni moo di promoteur bu mag bi di Sidi Diakhaté moo ko lancé, bokk na ci ñi ko lancé, ndax bu siwee ci làmb moom mi moo tax ba mu méttee kenn tëggalu koy làmb, moo koy tëggal làmb, indi waat tamit beneen xale bi nga xamante ni moo di Cere Càkk. Kon tey Sidi amati nga ndam, ndax ñaari mbër yoo xamante ni yaa leen formé fël leen, ñu ngi bëre fii ni kenn ki daanu mu des Ambulance. Looy digal Ambulance?
Boobu combat sax fekkuma fi man, yaa ma jox ni résultat bi léegi, donc xaw ma woon sax résultat bi.
Cere Càkk.
Dañ ko daan.
Dañ koo daan, waaw.
Waaw, fekkuma fi woon. Bon, Ambulance dañ koy digal li ma dugg see daal, ñëw na nuyu suma fële ci bunt bi, mais dama ne ko loo mënti def na nga teey te xam ne drapeau wu da nga jàpp yore drapeau wu dëkk yi, ñëpp jóg ngir ñëw pour seetaan si leen. Comme Yàlla def na aussi, Yàllaay maye, Yàllaay xañ, Yàlla xañ na ki nga xam ne moom mooy Cere Càq, mais yow Yàlla na Yàlla def loolu di tojol bi ba yow nga jëlewaat victoire boo xam ne dañ koy yóbbu biir Thiès. Vraiment may gërëm di sant ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi nekk ci làmb, di gërëm mareyeurs yi nga xam ne ñoom laa doon tëggal, rawatina ki nga xam ne mooy président Djiby Ndiaye, Thierno Mbengue, le ministre de la pêche Alioune Ndoye, donc Makali Gassama moom mi nga xam ne moom mooy directeur marché poisson, ak képp koo xam ne jigéen ñi liggéey ci monde de la pêche yëpp. Sidi Diakhaté ngi leen di remercier, di remercier Moussa Diop Yékini, mais surtout di remercier le peuple thiessois, parce que ni ñuy ñëwee démb ci làmb ji sedd na suma xol trop. Yàlla na Yàlla yokk xewal gi, yokk sutura si.
Amiin.
Di leen jox rendez-vous à bientôt daal.
Amiin, jërëjëf.